Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale.
Dafa war a jàpp. Nee naa la dafa war a jàpp.
Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag, yaa indi le choc des chocs, le choc des titans, le grand rendez-vous dimanche, arène nationale. Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi am mbégte kontaan àndaate comme que saa defee saa su ne. Waaye maa ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñaanal way daw li Yàlla yërëm te xarale àjjana, ñaan ñu tëdd hôpital yëpp Yàlla fëgg seen bopp, waaye ñu fàtte ma ku ñu caabi féete ginnaaw, ñu leen ñaan su boobu dimbale ba dellu saat suñu biir. Waaye maa ngi nuyu bu baax a baax a baax PDG Abdou Aziz Ala Ndiaye, waaye du nuyu PDG Baye Ndiaye bu baax a baax di ko jaajëfal, waaye di nuyu Pël bu rafet Maman National di ko jaajëfal. Tey maa ngi fii Géej, waaye toog ak ki nga xam ne mooy coach école de lutte Mor Fadam. Père, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di nuyu axlu lamb yëpp, di nuyu waa Géejawaay, bon, di nuyu suñu staff, président Pathé, bon, ménagère Djiliwat, di nuyu doyen Nguéloum, le grand coach, di nuyu Amady Malal 50 Cent Mar, di nuyu Serigne Ndaw, di nuyu Lay Gunaas, di nuyu Koumba Ndiaye, di nuyu Gandi Ndiaye, di ñaanal suñ papa Mor Fadam ak suñ papa Sa Kajoor ak seeni jabar fa ñu tëdd, yal na leen gënal fii, yal na leen Yàlla xare àjjana yi fiir daw si ak mboolem kuñ fa fekk ak ku leen fa fekk. Di nuyu waa Géejawaay yëpp, rawatina gox bi nga xamante ne foofu la Bébé Gouy Gui dëkk, di féliciter Bébé Gouy Gui, naan ko di courage, lamb nii la. Waaw, di ñaanal ñi nga xamante ne jàpp nañ ci combat bi yëpp, di leen ay masawu coono, di ñaan Yàlla mi nga xamante ne moo moom ndam, di may ndam, Yàlla na bu amatee combat Yàlla may ko ndam bu gën woyof ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ngeen préparé ko démb, mu doon bëre ki nga xam ne mooy Yankaaw. Ñu bëri na Yankaaw moo ko jiitu ci làmb, Yankaaw moo ëpp doole, moo ko gën a pare. Ngeen préparé ko Bébé Gouy Gui, préparation bi yomboon na?
Non, préparation bi yombul. Xam nga, préparé mbër moom, ku la ne yomb na rek da lay nax, parce que entraînement ci boppam moo métti, te entraînement ku amul volonté, amuloo wér-gu-yaram, mënoo koo def, parce que dafa métti. Yeewu 4 heures du matin, dem dune, ñëw ndekki, récupérer, dem salle, jóge fa ñëw añ, récupérer, ngoon jot nga dem contact. Kooku ku la ne neex na dalay nax. Waaw, te loolu yëpp Bébé Gouy Gui def na ko, macha Allah, waaw.
Mu préparé ko, préparé Yankaaw, adversaire yi nga doon préparé ak moom, am na différence?
Non, am na différence, parce que li tax am na différence, Yankaaw moo jiitu ci làmb te ñëpp moom lañ joxoon favori. Waaw, bon, préparé kooku yombul. Waaw, moo tax lim ci def démb, macha Allah, di ko sant rek, di ko encouragé waat ne lamb nii la. Lamb nag ñett la: da ngay dem daan, mbaa ñu daan la, mbaa nga match nul. Nit dem na lamb daan, ñu ne a cam. Nit dem na lamb match nul, ñëpp mere la, mais moom kenn merewu ko, kenn merewu ko, parce que ki ngay bëreel ñu jox ko favori, nga ñëw tenir ko, bëre ci ngor, bëre ci fula, bëre ci fit ak ngor, boo Yàlla def li muy def, kooku duñ mën def lan lu dul di koy encourager, di ko féliciter, waaw.
Ñu gis ni école de lutte Mor Fadam bu bëgg, ñu bëri dañ doon jël écurie Mor Fadam, même ñu écurie Guédiawaye sa écurie dañ doon jël révélation, dañ doon jël exemple ci li nga xam mooy écurie Mor Fadam, même yenn écurie yi nga xam nekkuñu sax Guédiawaye. Léegi ñu gis ni écurie Mor Fadam ñu bëri daan papa depuis suñu papa Mor Fadam nekk fi bëri, jàppale bi dafa xaw a des, mbëri balaa ñu am combat dañuy xaw a sonn. Loolu la jafe-jafe loolu la.
Non, jafe na, jafewul, parce que lamb léegi, c'est-à-dire gox la, te lamb léegi dafa mel melokaan boo xamante ne promoteurs yi ñoom ñooy engagé ay mbër. Comme lamb léegi sponsor yu bëri danoo daw, léegi dañuy tëgg mbër yi selon leur mobilisation. Mbër mu deful mobilisation, Bon, promoteur yi du ñu jublu ci yow pour tëgg la. Loolu moo indi problème bi rek, mais du leen xale yaa ngi liggéey guddi ak bëccëg di xaar ay combat, waaw.
Mais tamit ñu gis ni écurie Mor Fadam, ñu bëri tàkkusaan gu jot ñu bëri dañ daan dem fa bëgg seetaan écurie Mor Fadam, ndax dañ daan gis ay champion fi daan daje di bëree. Boobu ay Sakka Joor ak fi woon, comme ni nga ay Fifty Cent ak fi woon, xam nga ay bébé guy gi ñëw, ay guy gi ñëw, ñoo ñëpp nekkoon fi, ay kii Mbay Jóob nekkoon ñëwoon, ay ki nga xamante ne ni mooy njambaan, ñoo ñëpp ñu gis ni ngoon gi dañ daan daje di bëre di contact, contact yi neex bëri bëri lee. Ñu mel ni léegi loolu dafa xaw wàññeeku.
Waaw, c'est-à-dire xam nga dina xaw a wàññeeku parce que génération ak génération la. C'est-à-dire génération ñoom Sakka Dior, bon, génération bi Sakka Dior bokkoon fii marché Ndiarème, ni ñu jàppee woon lamb ak xale yi léegi ni ñuy jàppee lamb bokkul. Parce que xale yi léegi football moo leen gënal lamb. Da ngay gis mbër mu am combat, jënd ay billets, def lépp, supporters yi ñenn ñi dem ba stade ñu jaay billet waññeeku si. Xam nga kooku bon dooleeloo mbër mi. Waaw, yow da ngay dunde lamb, mais yow dundaloo lamb. Te génération ñoom Sakka Dior, génération ñoom Guy gi, ñooñu seeni supporters ñoo doon jënd t-shirt, ñoo doon dagal seen bopp billet, def mobilisation dem stade, bu lu leen Yàlla may ñu jël. Mais génération léegi amul, parce que génération léegi ñu si bëri amuñu fans club. Te fans club boo déggee ñu naan fans club, fans club day jàppale mbër mi. Ni muy jàppale mbër mi mooy moom xaalul ci mbër mi dara, lépp fans club yee koy defal seen bopp. Mais léegi loolu amatul, parce que léegi mbër mi mooy jënd ay billets, mbër mi mooy def ay dépenses am lépp, ut ay otoom, def lépp. Te léegi ah booba loolu la, loolu amu doon. Fans club ñoo doon jël seen oto, ñoo doon jënd seen t-shirt, ñoo doon dagg seen billet, dem encore ànd ak seen mbër. Mais léegi loolu amatul, waaw.
Mais tamit est-ce que tamit daje bu ñu daan daje ñoom ñëpp di contact écrit si écrit bi, xam nga nit ñi di am envie ñëw di leen seetaan, est-ce que tamit loolu tamit rayul bokkul ko?
Non, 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 parce que booy chaque soir ñu ngi fële di bëre, ñu ngi àndandoo di dem ca dunia. Loolu ree ko mooy li ma la wax rek, c'est-à-dire génération yi léegi joxuñu lamb akam. Waaw, ñoom football bi lañ opté. Waaw, ñu si bëri duñ seetaani lamb. Waaw, toog télé seetaan ko moo leen gënal loo gis. Waaw, loolu nag day rey la day rey ab gox, loolu la rek.
Mais ngeen di préparer combat boo xam ne combat bu bëri la, cooli bari woon, war na koo jël ak waru koo jël, muy diggante Gouye Gui ak Ada Fass. Gars yi daal war na koo jël, waru koo jël, ñi naan war na ko jël, waruñu koo jël.
Waaw, xam nga lamb, dañu ne lamb jamono ji ñu tollu grand contre petit la. Comme nag Guy gi moo jiitu Ada Fass ci lamb. Bon, Ada Fass entraîné na, def na ay preuve, talal loxo ay Guy gi, ñaan ko chance, Guy gi nangul ko. Dañuy préparer Guy gi rek di ñaan Yàlla mi nga xamante ne moom ndam, Yàlla may ko ndam, waaw.
Mais est-ce que Gouye Gui combat bi nii mu ngi si doon ànd waa écurie, mu ngi ñëw si écurie bi contact wala rek préparé?
Non, Guy gi mu ngi bokk ci ruxam di liggéey. Waaw, mu ngi bokk ci ruxam di liggéey, waaw.
Yéen a ngi déggante ci combat bi?
Non, déggante wuñ nag, waaye mu ngi déggante ak prési, waaw, ak ménagère bi jiliwaat ak doyen Ngaylum, waaw.
Mais déggante wu ak yow en tant que coach?
Non, non, parce que waaw, sincèrement parler, man déggante wuñu quoi, waaw.
Mais tamit ngay en tant que coach ngay muy préparé combat bu toll noonu, combat ku doon li moog Ada Fass, mooy ma capital bu ko Ada Fass daanu, ñu bëri na day wàccaat mu jël combat. En tant que coach nga ne yow déggante wala yéen ñaar si combat bi?
Non, du dara. Xam nga mu ngi ci ruxam di liggéey rek. Mu ngi ci ruxam di liggéey, ñun ñu ngi toog di koy xaar, parce que combat nekkul ne préparation bi nekkul ne fu ne la quoi. Dafay toll ay jamono da ngay bokk ci sa ruq liggéey. Waaw, comme mu ngi liggéey ci ruxam, ñun ñu ngi toog fii di liggéey ci suñu ruq rek. Léegi dafa am moment boo xamante ne ñun ñu ngi koy xaar rek, bu ñëwee ñu bokk lépp liggéeyandoo. Waaw, loolu la rek.
Mais combat bi ak Ada Fass, xam ngeen Ada Fass?
Waaw, xam nañu Ada Fass. Waaw.
Mais qualité yi Ada Fass nekk, yi Ada Fass yor?
Non, qualité yu Ada Fass yor, qualité yu ko rew ñu ngi ci Guy gi. Qualité bu ko raw mu ngi ci Guy gi, parce que Guy gi dafa def ay preuve ba tollu fii mu toll. Bon, Ada Fass bu nekkee rakam def ay preuve, ñaan ko ci njëkk ak teraanga rek, boole ko ak yar, moo tax Guy gi jël ko, waaw.
Mais ñu bëri naan kon guy, kon lu ñu bëri lu ama ñi nit ñi naan non, Guy gi ñëwatul écurie Mor Fadam, du ñëwatu fi bi am combat am daatu fi, du fi ñëw, du fi ñëw. Kon ñooñu ñu bëri ak loolu ñuy wax, loolu nangu amul.
Non, c'est-à-dire xam nga nit yi moom Dañuy wax rek, ñu si bëri ñu ngi wax gisuñu guy gi, dégguñu guy gi, dañ am seen wax di wax rek. Guy gi réeroowul ak nit yi, waaw.
Kon absence bi muy absence ci équipe bi daal dafa nekk ci li nga xam mooy ruq bi préparé ko.
Waaw, mu ngi liggéey, mu ngi ci ruxam di liggéey. Dafa am moment yoo xamante ne nag il faut que nga wéet ak sa bopp liggéey as liggéeyal. Am moment yoo xamante ne il faut que nga def ñëw ci gétt gi. Parce que tey jii ni ma la ko mën a misaale mooy nit dafay am mbër day am fii combat am dem extérieur dem liggéey foofa, kan la fay nekkal ah.
Mais mbër mu voyage yi ak mbër mu nekk Sénégal mun na bokk.
Non, benn la rek, benn la rek, benn la rek, parce que fële ci sa ruqo ngay nekk, fii ci sa ruqo ngay nekk rek. C'est-à-dire mbër il faut que mu liggéey ci ruqam, mën a am récupération, wéet ak boppam. Waaw, loolu la rek. Mais du leen
Yan qualité ngeen xam ci Ada Fass, qualité yoo xam ne?
Non, Ada Fass mbër la rek comme tous les lutteurs. Mbër la, def na ay preuve am, bërekat la, animateur la, am na jom, am na fula, parce que moo ko tax mu yëg si fi mu yëg si. Waaw.
Mais ñetti so noonu la jàngatee ñetti sorties yi yu mujjee def moom par rapport ak ñetti sorties yi nga xam ne Ada Fass def na ko.
Waaw, ñetti sorties yi Ada Fass def, bon, daanu na, daan na, lamb noonu la. Waaw, parce que bëre na ak Zos, daan Zos, bëre na ak kii booyu Grand Yoff bi, Zarko, Zarko daan ko. Loolu mooy lamb. Lamb da ngay dem uuti am, da ngay dem uuti ñàkk. Waaw, loolu rek moo nekk ci lamb. Ñett rek ñoo nekk ci lamb: daan, daanu, mbaa nga mat ci nul. Loolu kese la.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jaajëf. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm waa écurie bi yëpp, di ñaanal mbër yi am combat, yal na leen Yàlla may ndam. Mbër yi amul combat, yal na leen Yàlla may combat te ñu am si ay ndam. Écurie bi yal na ko Yàlla jëmale kanam, barkeel mbër yi, jox leen ay combat. Yal nañ toog boo am roi des arènes ci école bi. Maa ngi nuyu mbër yi, di nuyu staff bi, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu waa gox gi yëpp nag. Waaw, amul xaj ak seen. Maa ngi nuyu waa Géejuwaay yëpp, ne gis nañ jàppale bi ñu jàppale bébé guy gi dëmb ak jàppale bi ñu jàppale Mbay Difoncé. Waaw, di leen ñaanal rek ay ndami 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 ndam. Waaw, te muy seen i njiglaay. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanalal suñu baay Mor Fadam ak Papa Sa Kajoor ak seeni soxna ak mboolem ku fa nekk ak mboolem ku leen fay fekki, Yàlla xare leen ay janaay fiir daw si njaboot biñ fi baax, yal na si Yàlla teg loxo. Waaw, yal na leen Yàlla sàmm, Yàlla mi nga xamante ne ku mu sàmm doo ruurle, yal na leen Yàlla sàmm, sàmm seen njaboot, musal leen ci cat ak seytaane, musiba ak balaa. Seen kii bi yal na toog bu nekk ay télé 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 télé, ngeen barkelu ci seen njaboot, barkelu ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Kooku mooy coach nga xam ne moo nekk école de lutte Mor Fadam, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di leen jox wàccu waay. Kon ñu joxante dig daje rek beneen jotaay làmb wala beneen champion. Kon jërëjëf.
Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale.
Dafa war a jàpp. Nee naa la dafa war a jàpp.
Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag, yaa indi le choc des chocs, le choc des titans, le grand rendez-vous dimanche, arène nationale.